Keita seeti ko fii ci këram, mu daal di jël li nga xamante ni mooy terrain wu 300 mètres carrés may ko Ouzin Keita ak xaalis bu takku, daat koy may ki nga xamante ni mooy Ouzin Keita. Li moo lay wax ni Sëñ Ablaye Faye daal ci social rek lay dox. Li ñuy def rek mooy déglu Ouzin lan lay wax ci li ko Sëñ Ablaye defal.
Ndax damaa bu ma ñëw moom Ouzin Keita dinaa la may oto, ñu waa dem mbuuma ba néegam daal di yëkkati terrain may ma, yëkkati xaalis bëri tam jox ma. Xam nga lu ma leen ñaanal sëñ Ablaye, maa ngi lay ñaan Yàlla gudd fan jigéen, di la ñaan Yàlla gudd fan jigéen si barke Seydina Mohamed, di la ñaanal li nga bëgg ak li nga bëgg ni nga seet sama xol bi, Yàlla ko Yàlla seetal sa xol si barke Seydina Mohamed. Bu nekkee jirim laa, aw ma nday aw ma baay, maa ngi lay ñaanal ni nga seet sama xol, Yàlla ko Yàlla suñu bopp seetal sa xol si barke Seydina Mohamed. Di la ñaanal gudd fan wér yaram, di kontaan seen, di kontaan say xale, di kontaan say doom, di kontaan trop trop trop. Kër ka nga may, bu la neexoon nga jox ma kërit bi nga xam ne dañ koy bokk doomu aadama, dama koy bokk ñu bëri ne gis na fi ne sëñ Ablaye di la ñaanal si kaw si kaw sëñ Ablaye aw ma sa fay. Di kontaan def waa Sénégal, sëñ Ablaye Faye borom kees kaay may na ma kër gu nu muut. Kon dëgg du ku dee bàyyi projet lan.